Laaj na question bu am solo nag. Jafe-jafe ñi àdduna yi, Jomaay waralu ko. Fii jamono toll. Ni Sénégal banqué, ñëpp ku làmb sa poos mu vide.
Mu dëgër Lool, waaw.
Du Jomaay, du Sonko.
مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدين الأسود.
Jërëjëf Sëriñ Fallou jàppandal. Mbokk yi, spécial safar di waajal tam 18 safar. Gis ngeen tam ci bunt bu am solo boobu nga xam ne ubbi na ko saa su yëkkatee kaddu, saa su yëkkatee waxtaan, saa su ne li ñuy wax ni tam niveau bi dañ koy dégg wala di ko sentir que ni saa su ne mu ngi waxaat ci beneen niveau, waaye lépp nag di ko teg ci xam-xam gu sell lool, waaye itam te wóor lool. Tabarkàlla Sëriñ Fallou jàppandal. Sëriñ Fallou, dañuy ñëw ci beneen question bi may duggee ak yow rek, mooy fi jamono toll ak jafe-jafe yi. Mu mel ni ñoo ngi bu ñuy xool ci jamono mbirum axiru zaman, mu ñëpp jamono, mu mel ni mës naa la dégg ci benn jotaay wax nga ko, mais tënkoo tiire bi daanaka mënul woon egg ndax guddi gi mayu la ko woon. Sëñ Fallou, jafe-jafe jamono bi mu mel ni léegi ñu doon wax ci jamono ci bind axiru zaman, dafa mel ni dañoo toll ci jamono ji, moment bi ak fi ñu toll, jafe-jafe yi, dëkk bi métti nag, tolluwaay réew mi, solution bi moment bi tey boo ñu ci doon wax ak jamono ak ni Sëriñ Tuubaa tënkee téeram boobu.
Amati na solo, waaye nag ku nekk ci diggante Muntaka ak Omar, faaw bàcc bi dalay dal. Ndax Seydina Omar nag moo teqale dëgg akub nar.
Dëgg la.
Moo yàq.
Tubaarkàlla.
Te moo nekk ci xarala gi.
Waaw waaw.
Su sëñ Muntaxa nekkee ci ndeyjoor gi, wajaal bii dafay daal di yomb, kon danaa def.
Waaw, dëgg la.
Laaj na question bu am solo nag. Jafe-jafe ñi àdduna yi, Jomaay waralu ko. Fii jamono toll.
Waaw.
Ni Sénégal banqué, ñëpp ku làmb sa poos mu vide.
Mu dëgër Lool, waaw.
Du Jomaay, du Sonko.
Kon ku
Du opposant bi. Waaw kay, il fallait que ñu xam ni monsieur Bassirou Diakhar Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yorunu sunu wërsëg ba ku ne naan dund bi cher na, nan ko nangam, nan ko nangam. Mettitu jamono gi, li ko waral mooy jikko yi.
Mooy jikko yi, d'accord.
Dëgg la, ñoo ngi ci axiru zaman ni nga ko waxee, ndax jikko yii xew yëpp danaa la ko limal ba nga xam ne Sëñ Tuubaa bindoon na ko avant 1927 ci xasidaam nga tudd axiru zaman.
La ilaha illallah.
Mu ni di ngeen dem ba tollu époque boo xamante ni yéen ñëppay sonn, ñàkk gi dana leen wër, feebar gi dana leen gane si. Di nga ci gis ay feebar yu amul solution, di ngeen ràgg, di ngeen wopp, te feebar yi gën a métti mooy feebar bu xol. Ñu ne ko lu tax? Mu ne hada zamanu aqbaxu zamani li kasrati al isyaani fil buldaani. Nee na di ngeen dem ba benn époque boo xamante ni du ni waa Sénégal ñooy mooy Yàlla wala waa Europe. Nee na dafay daj fépp. Aqbaxu zaman li kasrati al isyaan fil buldaan. Nee na mooy Yàlla gi day daj fépp. Bu gannaaw subaa dañuy def aji Màkk, am ku fayal ndeyam ay millions te dafa leb, paasal ci ndeyam turu rek, sama yaay dem na Màkk ak sama papa. Bu ñu demee Màkk, nga dégg ñu ñëwoon aji si Màkk, am na ñun ci sàcc wala am na ku ci sàcc, am na kuñ ca jàpp, dégg ngeen ko ci journal yi ba tas.
La ilaha illallah.
Te ñun julli di foofooy suñu fóotukaay bi gën a mag. Kon waxatuma Tiwaawan ak Njaasaan ak Tuuba, fépp fu ñuy raggee as gor am na ñu fay dem di naane ji petit. Bu gannaaw subaa nga dégg màggal Tuuba, diw mu ni fa lañ sàccee saagam, fa lañ sàccee téléphone am, te ña ko sàcc danoo màggal si mbaa ñu fekk si waa dëkk bi. Kon la sëriñ bi waxoon li kasratu isyaan fil buldaan, bul ko tënk ci Tuuba ak Tiwaawan, fépp la mbon Yàlla gi am. Ku la waxoon jamono dana dox ba imaam bale ca Makka ak Madina ñu koy wax Kalabaani, mu ne li mu yéex a découvrir ci àdduna mooy bolot. Dafa regretté lu mu yéex a découvrir bolot. Imaam Kalabaani, gëstul li ma lay wax. Sun la waxoon ne la fële Rasulullah tëdd ak fa ñuy jaayee sàngara dana dox ba jamono dootul mat 1000 mètres, da nga ko gëm? Ñoo ngi fay def commerce ci jigéen ñi, da nga ko gëm? Kon li kasratil isyaani fil buldaani, mooy Yàlla gi daj na fépp. Bërëb bi nu war a jublu nag muy sunu xibla, muy Makkatal Mukarram, bu fekkee ne fa la yëf yi tàmbalee daj ci naar yëpp ak ñi leen di représenté fii Sénégal, ba nu yàq xelu nit ñi. Koo gis mi ngi naan jox ma tur Yàlla buy maye alal. Nit ñi tëggootunu xalwa wala tëjootunu di wérd ngir am ci leer Yàlla. Da ngay gis kuy laaj tur Yàlla ngir alal.
La ilaha illallah.
Ban tur Yàlla mooy joxe xaalis? Kon koy jaratul woon kenn di liggéey.
Dëgg la.
Tur Yàlla yi du pour xaalis, moo ëpp xaalis.
Jox ma turu Yàlla bu may laal ba sëriñ buy joxe tur wuy ubbeeku wala tur wuy nangam ak sàngam yaa ëpp vue. Turu Yàlla du pour loolu.
Waaw waaw waaw, lu leer.
Ñu wax ko beneen mandarga bi nga xamante ni mooy tax nit ñi jëm ci bekkoor, mu ni wa maylu julli naasi li nasaara maskanuhum ilal jahimi saara. Ñi ëpp ci yéen danañu màng dem doxi ji doxi nasaraan jëm ci nasaraan yi. Ku la waxoon di nga toog un moment donné ñu naan la benn bateau yeb na 200 personnes, 300 personnes, ñii dee nanu, ñii yegg nanu, ñee ñoo ngi ci frontières yi ba léegi. Am na ñoo xam ne ba ñu demee ba léegi mën noo yónnee 2000. Waxtaan alalu àdduna. Su demee ba société boo xamante ni soo amee ak noo mën a mel amoo sikk, waaye boo ñàkkee loo baax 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 ak loo jullite jullite yaa sikk, yaa gën a sikk ñëpp. Valeur tàmbale naa jeex. Yii nag fu mu am Yàlla du indi yërmandeem. Mu bokk ci taqdimu zimalin wa taxirul alimi, taqdimu jahilin wa taxirul alim. Nee na bu ngeen ca yeggee it dana bokk ci màndarga yi gën a yées, dana lu jiital boroomu xaalis gannaawal boroomu xam-xam, jiital ku réer gannaawal ku xam. Bariyaana bureau booy dem ka fa toog mérité wu ko. Am na ku lay romb ci mbedd mii di jaay café Touba, li mu yor ci diplôme nag mënu ko jeexal, mais branlon la amul.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon taqdimu jahilin wa taxirul alimi, gannaawal na lu boroomu diplôme, jiital koo xamante ni dañ ko arrangé.
Ak wér.
Bariyaana kuy ñëw ci jotaay bi jox ko kàddu te xamul lu mu war a wax, waaye xaalis a koy wax loo. Mu ne taqdimu zimalin, danañ jiital borom xaalis, wa taxirul alimi, am ku war a wax duñ ko wax loo ndax dafa yorut.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Moo xam nag jikko yi gën a yées, mu ne wa qillatul xayaa fi sibyaani wa qillatul xayaa fi niswaani. Su ngeen tollee ci époque boobu nag, li leen di yóbbee bekkoor akub ñàkk ba ngeen jàpp ne Sonko la mbaa Jomaay la wala opposant bi la, dem leen liggéey ji bàyyi wax ji, ñoom mënunoo liggéey dëkk bi. Borom mbaar mii mooy doxal yëf yi. Mu ne wa qillatul xayaa fi sibyaani wa qillatul xayaa fi niswaani, da ngay gis ñàkk kersa ci gone yu góor yi, gis ñàkk kersa ci gone yu jigéen yi. Su la waxoon ni la jamono dana toll ci góor naan jàppal ma ma simi sama tubéy ji, di nga ko gëm.
Xoolal loolu.
Bu la waxoon ni la jamono dana dox ba góor xeesal ba weex tàll, di nga ko gëm.
Mukk.
Bu la waxoon jamono dana dox ba góor rocc tuñam ba mu rose, da nga ko gëm.
Mukk.
Bu la waxoon jamono dana dox ba ngay seen góor muy ñëw doo xam góor la comme jigéen, li fekk yegsiwul, da nga ko gëm. Suñu demee ba maanaam ñii nga xamante ni ñooy borom ñaari tur yi tax mbalee fësal seen bopp, am ñu leen di défendre ba noppi di gëstu naan maandu leen, ana lislaam? Bu yii yëpp yegsee nag fi nu jëm dafay bëree deegu gaaw ak feebar. Wa kasratul mawti ala al aqwaami, dee dafay gaaw tey bette ca biir nit ñi te du tax nit ñi tiit.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Bis bu set ñu romb la suul yi, bis bu set ñu suul ku la gën a doon ndaanaan, bis bu nekk nga gis ci TikTok bii koo xamante ni la mu amoon ci vue.
Wallaay.
Léegi nag da ngay daal di dellu ci la yonent bi waxoon, boo xamoon ni la nit ñi di gaaw a fàttee boo deewee, booy dund jox sa dund gi Yàlla. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu inna Allaha baaligun amra qad jaala Allahu li kulli shay'in qadran.
Tabarkalla.
Léegi jikko yi ak yeneen yi sëñ bi wax ci biir, su dajaloowee ci jamono mënul jëm lu dul ci bekkoor. Xam nga lan moo tax tàkk-tàkk yeeg tremblement de terre yi am ci dëkk yi yegg seegul fii?
Muy lan?
Yàlla rusee nañu salaatul fatiha gii ñuy wérd ci sawi Xaaj Malik Nasratul Xaq bi di dal. Yàlla rusee nañu asbi suturi gii di jolli.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla rusee nañu gone yi ndaw yi di jàngum alxuraan, xam ne Sénégal moo ëpp gone yi mokkal alxuraan.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi ndeysaan.
Yàlla rusee nañu mag ñu tedd ñu bëri ñu tëdd ci suuf si. Da nga ko wax nag am ku naan la fa Rasul lay tëdd moo gën a tedd, ña fa tëdd ñoo gën a tedd te terewul Yàlla yëngal ko. Déedéet, bu nu confondre ki Yàlla waxante ak moom mu jëf ak ñi nga xam te ne fekkulu fi kàddu Yàlla gi, mbind mi lan fi fekk. Alaaji Malik fekk fi Rasul lay, Baay Laay fekk fi Rasul lay, Baay Ñas fekk fi Rasul lay, Sëñ Tuubaa fekk fi Rasul lay. Ñi danoo xaru ci lislaam ba baax.
Ndeysaan.
Bokk nag ñee nga xamante ne dañ fa fekk xar baax gi dund ak Muhammad Rasul te terewul ñiy weddi weddi.
Wallaay dëgg la, wallaahi wallaahi, seet, wallaay dëgg la.
Kon ñii wax dëgg Yàlla, bu leen Yàlla rusul mën naa bañ a rus kenn.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla wàccewul ci ñoom téere, fekku na fi ñu Yàlla wàcce ci ñoom téere.
Wallaay dëgg la.
Te góorgóorlu ci téere bi ba am ñun ci jubbanti. Am na ko Alaaji Maalik a tax jaamu Yàlla am jub.
Wallaahi.
Danaan la man tijaan laa, du ma faat waxtu julli.
Ndeysaan.
Ne ko naan taalibe Sëñ Tuubaa laa, rus na maa def lu ñaaw. Ne taalibe Seydina Limaamu laa, du ma wax lu ñaaw, damay sikkar tur Yàlla.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon nit mënta ñàkk dalil. Danaa ci profité sax ma def benn Entre parenthèse.
Waaw, bismillah.
Yéen ñi Ibnu Taymiya ñor te ngeen gëm ko, nangul nan leen. Waaye sunu ngëm gii ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, nangul leen nu ko.
Walaay ndeysaan.
Ndax min yumni islaamil mar'i tarkuhu ma la yu'ni. Jullit bu nekk, lu sa yoon nekkul da nga cay maandu.
Waaw.
Bokk na équipe bi ñuy football. Te du ngeen suñuy adversaire.
Waaw, dëgg dëgg.
Gérer leen seen équipe te ngeen bàyyi nag suñu équipe. Màggal gi daa xaraam ak taf Sëñ Tuubaa def croix te yaa ngi julli, yaa ngi woor. Julli deful dara ci sa xol. Bu sa xol defaru woon, doo croix Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la, wér na, wér na.
Li ko lislaam jaral, jaralu ko seeni maam ak seeni baay, yéen ñëpp. Bismillah.
Tawarkalla. Mbokk yi, gis ngeen Sëriñ Fallou jàppandal su yëkkatee kaddu rek, yaakaar naa ne xel itam day gën a dal ci xam-xam, ni ma ko waxee toujours ci pédagogie bi nga xamante si lay waxee saa su ne itam askan bi day tolloog niveau ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, même bu niveau bi dépassé, dina wax ba ñëpp mën koo déglu. Ñu di ko ñaanalaat bu baax a baax a baax ci taxawaayam, suñu borom gën ko sàmm.
مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل.